Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn vidéo Lamine Sall bu ñu leen bëgg a tegal, mooy doomu Abbas Sall. Dafa doon wax ci Cheikh Ndigal ci audio bi nga xamante ni def na ko. Waaye li ci gën a yéeme moom mooy que ne nit ki su fekkee da ngay wax dëgg, lan nga ciy ragal? Bu fekkee ne yow li ngay wax dëgg la, lan nga ciy ragal? Boo demee ba ciy ragal kay, nga noppi, nga noppi. Ndax moom ginnaaw bi mu defee vidéo bii nii nga xamante ni vidéo bi moom du ñuy faral di partager ay vidéo ndax sufiyanke la, te sufiyanke moom ay waxam moom jarul dóor sa doom. Ndax bu fekkoon ne dëgg moom moo leen yitteel, dinañ bàyyi tasawuf dem topp alxuraan ak sunna. Waaye li tax ñi leen koy tegal mooy ginnaaw bi mu defee vidéo bi, li ci ëpp li mu wax ci vidéo bi dëgg la, li ci ëpp. Ndax li tax ñuy wax ne li ci ëpp dëgg la moom mooy que ne pour bëgg maandu, ndax Yàlla daf ñoo digal loolu. Nee na bañ a d'accord ak ay nit bu mu tax nga bañ a maandu ci ñoom, maandu leen, ndax maandu moom moo gën a jege ragal Yàlla. Mu ne walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Mu ne bañ a d'accord ak ay nit bu mu tax nga bañ a maandu, kon maandul, ndax maandu moom moo gën a jege ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom moo tax ñuy wax ne li ci ëpp li mu wax ci vidéo bi dëgg la, waaye caaxaankat la. Li tax ñuy wax caaxaankat la moom mooy que ne nit boo waxee dëgg ay nit menacé la, loolu warul tax nga teggi sa tànk ci dëgg googu nga wax, parce que alxaqu min rabbik, dëgg sa borom moo ko moom, ci sa borom lay bàyyeekoo. Yaa ngi dégg, bi ko benn Baay Faal menacé, mooy Sëriñ Fàllu Fall Mboor, def benn texte ci page Facebook am, yoroon naa ko mais dama ko gisul léegi, mais ku dem ci page Facebook Sëriñ Fàllu Fall Mboor di nga ko gis foofu noonu. Mu wax ne kii mu dànkaafu ko moom Lamine Sall ci waxam yi nga xamante ni bii nga xamante ni daanaka li mu ci wax yëpp dëgg la, mu menacé ko ci ba pare nag saaga ko ci ndey, saaga ko ci. Bi mu ko ci saaga, loolu moom moo tax mu rëcc, mu waxaat beneen wax, mu mel ni que ne da ciy génn, que ne bëggatul wax sax ci mbir moomu noonu. Léegi laataa loolu xaaral ñu tegal leen vidéo am, ñu tegal leen vidéo am. Gis nga beneen bi ñu leen di wax ne yéen sufiyanke bu yóbboo ngeen noppi, combat bii nii ñun ñoo ko mën a xeex. Ndax mooy comme li may faral di wax rek, ñun amuñu xàjj ak seen, képp ñëpp la ñuy wax dëgg, képp ñëpp la ñuy wax dëgg. Moo xam nga nekk sufiyanke, moo xam nga nekk chiite, moo xam nga nekk lépp kuréel boo mënti bokk, ñun bu ñu la bëggee wax dëgg dañ lay wax dëgg. Waaye yéen da ngeen di am xàjj ak seen, am ñoo xamante da leen di wax dëgg, am ñoo xamante doo leen di wax dëgg. Ñaata ci ay xalif général wala ay nit ñoo xamante ne ñoom ñoo fi wax lu dul dëgg, te Lamine Sall mii génnul ŋaangu ci, yeeyu ci, yàbbi ci. Yaa ngi dégg, mi ngi noonu. Moo lay wan ne ñoom xeex bi du seen xeex, parce que lii nii buñ ci duggee gàcce dong lay doon ci ñoom, gàcce lay doon ci ñoom. Li tax ma ne gàcce lay doon ci ñoom moom mooy que ne ana lan moo gën a nekk gàcce lu dul ne nit ki yow ngay xeex benn cause, exemple nga ne diw dafa wax lu wuuteeg li Yàlla wax. Léegi yow comme ci misaalu waa ji nii nga xamante ne moom mooy Ahmed Cissé, am ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ne dañoo génn, Ahmed Cissé wax lu dul yoon nga koy recadrer, ah te lu jiitu Ahmed Cissé am na fi ay kilifa ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne wax nañ lu dul yoon, waxoo si, yéeyoo ci yàbbi ci, yéeyoo ci yàbbi ci. Kon moo lay won ne yow mii li ngay def ay tappale la. Léegi nag nit ñi loolu day yomb ñu gis ko, te buñ ko gisee loolu noonu yow sa gàcce la, mi ngoog. Mais nag ñu ci bëri nag duñ ci rendre compte, mi ngoog. Xaaral ñu teg vidéo bi ba pare.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall.
Sëñ Xaadim Bousso nga xam waxoon naa leen ci yooyu laa dégg.
Wala du boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall. Waxu sëñ Cheikh Ndigal gii nga xam ni tasaare nañ ko ci àddina bi yëpp, te ci ndigalam lañ ko tasaaree. Man duma wax ni sama yoon nekku ci, képp kuy jullit rek sa yoon ngi ci, ndax mbokkum jullit moo xam ni.
Ni Yàlla da koy jéggal. Loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Alxuraan dafa wax ni: innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluna sua bi jahala summa yatubuna min qarib. Yatubuna min qarib nag mooy balaa dee ñëw. Lu mel nii ko wax, sa kàddu daanu rek nga daal di faatu, yow tuub nga, Yàlla dootul toppati ci dara. Kon nag maa ngi digal taalibe yi nga xam ne si amoon na ko, taalibe yi ñoom, parce que taalibe day topp sëriñam. Nii sëriñ bi def, taalibe yépp war a àndandoo def loolu, donte waxuñu ko, waaye nañ ko jégalu seen diggante ak seen borom. Léegi nag dégg naa ci biir wax ji mu ni mi ngi yëg loo xam ni buñ ko di woon del julli di woor sax mu def ko, ndax mën na ko. Man de maa ngi waxe kàddu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci lettre bi nga xam ni bindoon na ko maamam Cheikh Ibra Fall. Maa ngi wax ci kàddu Sëriñ Tuuba li nga xam ne bind na ko ci Tasawudu Sixaar, bind ko ci Tasawudu Shubbaan. May wax Sëriñ Cheikh Ndigal, comme da nga ni waxoon ni bu ma diw ni woon del julli, da nga ni buñ ko ni woon del julli woor. Man ci kàddu Sëriñ Tuuba wax naa la ngay julli di woor, man wax naa la ko. Lii lépp nag yaa ko maye, parce que yow yaa wax sa mbir boo xam ni dugg ci sa biir borom, ci sa borom, fekk fa jullit ñëpp ni tuub nga. Man am naa yaakaar ni tuub gu dëggu gu wér, te man déggaguma tuub gu wér gu dëggoo na lii sëriñ bi wax. Ndax est-ce que ñëpp mën nañ ko? Li nga am ci taalibe, mbooloo mi yëpp nga wax siiwal ni nañ ko siiwal, yaa ngi jéggul sa borom di la jéggul. Man day maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay àngal ca képp ku dégg sama audio bi, maa ngi lay ñaan nga def 1947, 1947, nga def ko ci astaghfirullah, astaghfirullah. Te boo koy def nga yéene ni Serigne Cheikh Ndigal li mu gis wala li mu yëg bay jéggalu boromam, yal na ko Yàlla jéggal. Te it nag ëpp fi ay bàkkaar de.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, mais dañuy bañ vidéo bi gudd, moom moo tax ñu dagg ko nii. Mais comme ni ma ko waxee woon rek, li ci ëpp li mu wax dëgg la. Boo déggee ma wax loolu nag, moom mooy que ne leen li mu mujjee wax loolu noonu la mooy tegtalam ci Alxuraan ak sunna, ne 1947 ku nekk nag ko defal istixfaar ba pare jéggalul ko Yàlla. Loolu pourquoi lim boobu noonu? Pourquoi waxoo benn? Pourquoi waxoo ñaar? Pourquoi waxoo ñett? Pourquoi ngay wax lim sax? Lim boobu fan nga ko jëlee? Kon moo lay wan ne saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mën nga wax rek ne nit ki mën nañ ko jéggalul Yàlla, waaye nag lim bi nga joxe noonu day mel ni que ne lim boobu noonu dafa am lu tax. Waaw, lan moo tax lim boobu? Te loolu Yàlla moom moo ci war a mën a joxe ndigal wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bidaa la, bidaa la. Mi nga ko du joxe ay lim yoo xamante ni Yàlla joxewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ko. Loolu bidaa la. Mën nga wax nag ne fa qultu astaghfiru rabbakum wala istaghfiru li axiikum, jégalul leen seen mbokk bi wala yu demee noonu. Waaye nag kantaa di joxe ay lim yooyu noonu bidaa la. Léegi nag beneen bi mooy am na benn wax boo xamante ni dégg ngeen ko mu wax foofu noonu, mu ne moom kat moom moo dugal nit ñi ci mbir mi, ci ñàkk a julleem, ñàkk a wooram. Moom moo wax ne ku ma waxoon ne nag ma ku ma wax ne ma jéggal jullil wooral ni kon dinaa ko def. Moo tax nee na moom moo am sañ-sañ boobu. Même moom bu waxul loolu, yow da nga war a am sañ-sañ boobu noonu. Koo xamante ne dafa bàyyi julli, bàyyi woor, yow am nga droit nga wax ne Baay Faal yi bàyyi dee leen julli, dee leen woor, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko santaane. Ku dul julli doo woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bàyyi julli yëfër nga. Am nga droit wax sa santaane borom ginnaaw ba nga ko jàngee. Kon ji jéem a moytu ak yu demee noonu, yooyu moom moo fi amul, moom moo fi amul. Nit boo bëggee wax dëgg, da ngay wax dëgg, surtout dëgg boo xamante ni Yàlla moom moo ko santaane, moom moo ko digle. Yaa ngi dégg? Ginnaaw bi mu waxee loolu nag, defee vidéo bi gudd bii nii, indiwaat na ci yeneen mbir yoo xamante ni yu am solo sax. Benn comme ni ma ko waxee woon, mooy Serigne Fallou Fall Mbor dafa bind ci page Facebook am benn texte Di ko menacer ba pare saaga ko ci sax, saaga ko ci.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall.
Léegi nag bi mu ko ci saaga, moom moo taxaat bi muy tontuwaat Xaadim Bousso bi nga xamante ni nee na tamit moom it daf ko doon jéem a gàgganti, te ñoom ñëpp ay tappalekat lañu, ñoom ñëpp ay tappalekat lañu. Bi mu koy jéem a gàgganti, mais boo xoolee ni mu waxaatee day mel ni que ne bëggul waat delluwaat sax ci dëgg yi nga xamante ne waxoon nga ko. Nit ki dëgg bu fekkee da nga ko wax mu nekk dëgg, même bu jaree répété da nga koy répété waat. Kon lan nga ciy moytuwaat? Ah, c'est parce que menacé nañ la. Déglu leen ko.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall.
Sëñ Xaadim Bousso nga xam waxoon naa leen ci yooyu laa nekk nii.
Waaw gars yi, di leen fàttali rek ne
Léegi nag audio boobu ma defoon ci maanaam maanaam kiiwu sëñ Cheikh Ndigal bi, déclaration sëñ Cheikh Ndigal Sëñ Xaadim Bousso
lu leeral te ngeen xam ñoom ñaar seeni wax Waaw, teg nañ ko ci xam-xam, mais ci ku yeewu rek nañ ñi tey teg nañ ko ci
benn masala boo xam ne def naa ko ci sëñ Xaadim Bousso, dafa am lu mu ci contesté, maanaam lu mu jàppe ak njuumte. Léegi nag waru ci nekk sama digganteeg moom rek nag, parce que yéen sax da ngeen ci war a déggaale. Damaa bëgg ngeen déglu audio bi, ma leeralal ko loo xam ne si day war a ni moom li mu wax nii, masala bii muy wax nii di ko weddee, di ko dabaatal ci sama wax ji, masala bu am ci sharia bi la, mais moom itam daf ko jaawale. Léegi nag comme moom nee na damaa jaawale, man mani moom dafa jaawale. Yéen borom xel yi, waxuma sax borom xam-xam yi de, yéen borom xel yi yéen yi déglu ak borom xam-xam yi ni ma teqalee wax yi. Waaw, bu ko defee ñu déglu, xëy na du ma teg laaj bi lépp rek, mais li ci am solo dinaa ko teg. Bu ko defee ñu ñëw ci, xam naa foog ñu jël si waat ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi siyaar mbokk yëpp
Xam naa mbokk yi loolu amal ñu solo, xaaral ñu avance ko tuuti parce que mooy Xaadim Bousso fi muy jéem a jubbantee Lamine Sall.
te am istidraak mooy def rek ci
Ku ko bëgg a déglu mën nga dem nga déglu ko, waaye moom na mu waxaatee woon moom moo ñu intéressé.
yi jàpp idda mooy kaa bi mooy.
Mi ngoog.
Nag yéen ngeen àtte ci. Bala ñuy ñëw ci foofu nag, dañuy ñëw ci li mu wax nikaaxu shubha, moo xam shubha du ta'wil la wala bu mën a doon. Moo man misala bii ma leen di bëgg a wax nii, da ngeen xool ba xam nikaaxu shubha ci la bokk wala déet. Xam nga lan mooy nikaaxu shubha? Dama ci joxe ay misaal yu gàtt rek. Benn waay dafa takk jabar, ñu dem ca jàkka ja indi seede yeeg yépp, diw ñi ngi koy may diw, ñépp seede loolu. Boo demee sax ci Kaaba ga lañ ko may. Waaye ñu toog ba ci yàgg, ndekete kii ñu ko may ñoo bokk baay, dañoo xamantewul woon, ñoo bokk baay. Ah, luñ ci def, luñ ci mën, mënatuñ ci dara. Bu boobaa dañ leen di teqale, dañ leen di teqale. Du jaageen da koy fasale, dañ leen di teqale. Buñ leen teqalee nag, dafa war a def istibra, maanaam toog ñetti régal. Loolu mu wax benn régal la sax, loolu xajul ci audio bi, loolu daañu ci ñëwaat. Maanaam daal day def istibra, jàpp laablu. Doonte nag gëj nañoo sëy, maanaam bu fekkente ni daaw lañ ko may, daaw ba ren jot dañoo sëy ci daaw, waaye gëj nañoo sëy ëpp na daaw ba ren ji, bu boobaa même bu ko waccee dafay def, dafa war a laablu, dafa war a laab, parce que takkoon nañ ko takk boo xam ne bu wér, waaye nag subha moo ci amoon. Wala benn waay boo xam 5 at ñu am ay doom, bu boobaa dañ leen di teqat kaw nekkaale la du, parce que wala tankihu maa nakaxa abaa'ukum. Ah, Alxuraan nee na sa baay bu takkee ba wàcc, amoo droit takk.
Waaw mbokk yi, xam naa ñi ngi jégalu ci vidéo boobu noonu ñu mu ñàkkee indi li nga xamante ni ñun moom la ñu soxla, waaye képp koo xamante ni soxla nga ko mën nga dem ci ñoom seen page tik, seen page YouTube mi ngi foofu noonu. Moom Lamine Sall bi muy tontuwaat Xaadim Bousso, képp ku ko déglu di nga gis ne kii ne mu waxee woon waxee waatu ko, ndax lan menaces yi nga xamante ni moom la jot ci benn Baye Fall mooy Serigne Fallou Fall Mbor. Waaw, kon daal ci guddal li ci gudd gudd ak gàtt yëpp liñ ciy wax moom mooy que ne Lamine Sall na ragal Yàlla, booy wax dëgg nga wax dëgg te assumé ko, waaye wax dëgg tey suba nga bëgg cee génnaat wala nga mel ni yow bëggoo jaaraat ci dëgg googu noonu. Waaw,